Waa Assane.
Waaw.
Ah, kontaan naa de, liggéey bi day macha allah.
Waaw, gis nga, waaw, gis nga waay.
Baax na, tegu na ci yoon.
Merci, merci, jërëjëf.
Macha allah, sa xale yi jàmbaar lañu.
Merci, merci, jërëjëf.
Eh, Monsieur Guèye.
Waaw, monsieur Guèye.
Monsieur Guèye. Monsieur Guèye.
Monsieur Guèye.
Maa ngi jégalu nag, c'est des truands.
Hein?
C'est des truands. Dama doon arnaqué devant mes enfants, mu indi ay faux billets sama kër.
Hein? Hein?
Faux billets ci.
Faux billet?
Faux billets.
La ilaha illallah. Ay waay, xale yi doy nañu war de.
Te nag dafa am ñu bari ñu mel ni ñoom ci dëkk bi.
Hein?
Ñu baree bari ñu mel ni ñoom ci dëkk bi. Moo tax il faut faire très attention ak ñoom.
Allahu akbar. Xale yi jubuñu. Maanaam affaire trian yooyu la ñuy def. Faux billet nag ci ñun commerçant yi la gën a bon.
Mais am na chance.
Jubuñu.
Am na chance.
Ah.
Am na chance. Mais vraiment, mais sa gars yi nag fu ñu toll chantier bi nii?
Wallahi. Assane Dieng, ñoom ñoo ngi ci bu baax a baax. Sànq bi moom mi ngi dox fi mu toll.
Waaw, xale yu baax na, jàmbaar lañ nag.
Waaw, noo jàmbaar lañu.
Te am na dégg-dégg, am na ndigal, am nañu yar aussi.
Ah.
Waaw, vraiment mën nañu indi comme ay trouble ak yooyu, mais ay dañuy daal loolu leen sant ñu def ko.
Dëgg la, waaye yow it nag, yow it dëkkandoo bu baax nga.
Mais vraiment,
Te macha allah, sa njaboot it amuñu benn problème, wax dëgg Yàlla.
waaw, non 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 non, monsieur Guèye nag, monsieur Guèye, looloo ma war, xam nga su ma nekkoon sa place tamit noonu lay doxalee rek.
Wax dëgg Yàlla, baax ngeen. Ñu neex a dëkkal ngeen. Waaw. Jërëjëf Guèye, kontaan naa.
Jërëjëf monsieur Guèye. Waaw, kon may dem tàngali yaram bi quoi.
Waaye incha allah.
Amul temps ak biir yow xam fu ñu toj koog yooyu.
Waa kay Guèye, jërëjëf.
Ok, d'accord.
Jërëjëf Guèye.
Entrez.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah taala wa barakaatu. Waaw, Guèye, naa def?
Naka coono yi?
Ndànk ndànk ndànk, jàmm la.
Alhamdulilah.
Guèye, tey dangaa dal de, du mu fa demee noonu.
Waaw, dëgg la, xam nga loolu day am, nit moom ngay am bés xëy sa xol du neex. Tey nag loolu ma dal, damaa xëy daal sama xol neexul.
Loolu moom day am moom. Bari yenn saa du chaque jour ngay nekk.
Waaye soxna Aida, bëgg naa ñu waxtaan nag tey, ndax wax dëgg Yàlla boobu ba léegi maa ngi waxtaan ak yow na ay sa dellu si ci kër ga. Lu ne nag def naa ko, neexal naa fu ne, jaar naa fa, wax dëgg Yàlla. Soxna Aida, yaay sama goro, yaay kilifa ak Aysa, waaye nag jàppal ni sama rakk nga, sama rakk nga, sa kilifa laa. War na nu waxanteeg dëgg. Soxna Aida, bàyyil nar yi. Man sa nar yi ngay nar ëpp na. Yow su ma ñëwee di wax ak yow nga naan waaw Aysa, waaw Aysa day nar baaxul. Waaw, gone sax warta nar, rax ci dolli far magum jëmm di nar. Waaw, bul ko gisee neneen nag.
Yow keroog bu fi ñëwee lan laa la wax? Néew ma la ñu ngi si Aysa dina dellu wala waxtaanee ñu ko woon.
Wax nga ma ko, waaye dafa yàgg. Heure ba nga ma waxoon paase na.
Waa léegi baax na sax.
Ah,
Comme que dam narkat laa rek, dama mën a nar. Waaye yow ki tax ngay va-et-vient chaque jour maa ko jur.
xam naa loolu.
Ba tey.
Bàyyi nag lu ko jur jur man sama jabar.
Wax yi sax lu ko guddal lu ko gàttal, xam nga lan la. Comme que noonu la demee léegi baax na.
Ana Aysa?
Jërëjëf.
Ana Aysa?
Ñu ci waañ bi.
Xool ma ko, xool ma ko. Lépp lan la fii, ñëpp a comprendre. Am na loo xam ne da koy wax dëgg. Ay salaam. Waaw, fii. Eh boy, yow bëggoon naa laa gis bu yàgg. Xam nga lu ma lay xamal? Ménage u jàmbur kenn du ci dugg, te yaa ngi dugg sama ménage. Problème mu jëkkër ak jabar dafa garaaw.
Yàq bii ngay jël di ko yóbbu te xaw ma foo ko yóbbu ak koo koy jox, ah, ci sama jabar, ah, nga koy macro lu ne nga koy def, tegoo ko fenn. Yow déglu rek, tey ji li la waroon mooy jéem a góorgóorlu ci sa liggéey bi, waaye jël sa liggéey bi, ah, di ci teg ay dil, ah, lu ne nga koy def di ci macro, loolu tegoo ko fenn.
Père.
Defal attention.
Bon, kon yow li nga fi wax nii yëpp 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 yëpp, problème de yàq bi ngay wax nii. Kon père, man sama liggéey laay def. Soo amee dara looy laaj, boo bëggee am loo xam, laaj ko ki nga naan sa jabar la.
Déggal
Comprendre? Mais man sama liggéey rek laay def.
ki nga naan mooy sa jabar. Kon yow d'accord ne ay sa sama jabar li lay waxati, ah, rax ci dolli yow, ah, xanaa bëggoo tukki?
Tukki fan?
Waaye ndaw lu doy na yow, ah, ak as bi nga toll sa digg doole, bu ma naan la tukki kay bitim réew tax may wax.
Père, xam nga ni ndaw ak maga ci am, tukki moom ñëpp ko bëgg.
Ok, bëgg nga tukki?
Bu baax.
Incha allahu di nga tukki. Léegi wax ma fi yàq bi dem ak kin koy jox. Bu soobee Yàlla dinaa la lijjantil visa, di nga tukki bu soobee Yàlla. Loolu koy jeex na.
Père, non, neexul ba neexul, mais yàq bi gis naa ni intéressé na la trop.
Yàq bi jaral na ma lu ne, xam fi mu jëm ak ki koy jox jaral na ma lu ne.
Waaye nag man sama ngor daf maa gënal lu ne, ndax confiance bi nga xamante ne clients yi am nañ ko ci man, confiance boobu moo ma gënal lu nekk ci père. Bon, voyage, xaalis, loolu yëpp neex na, mais loolu yëpp incha allah dinaa ko am si sama liggéey bi, incha allah rabbi. Merci beaucoup, kontaan naa.
Waaye yow man ngay wax di ma jaay ay affaire ngor ak ay fidèle ak affaire diine. Yow da ngaa am ngor, am da ngaa jub. Yow ngay trian, ah, yow ngay macro kat, ah, yow da ngaa jub. Justice laa la jëmee nag, justice laa la yóbbu. Wax naa lu leer. Dégg ngeen ma la wax, nga may xool sa bëti trian yi. Yow ku jubati nga, trian bu mag nga. Yow da ngaa jub, yow nga di trian, yow ku jubati nga, ah.
Lan la encore?
Maa ngi dem.
Ki war ngaa wax ak moom de.
Lan la?
Affaire bi mi ngi bëgg a ëpp de. Moom yàq bi rek lay laaj à chaque instant.
Mais yow fexeel bu mu xam fu mu jëm rek, c'est l'essentiel.
Du ko xam moom, du ko xam.
Merci, naa la woo, dégg nga.